أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokki jullit yi ñuy seetaan fii ci seen télévision Misbah TV, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabarakallahu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen it ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala. Yal na Yàlla defal ñu saadatu daarayni, yal na Yàlla defal ñu tawfiq ci mbooleem suñuy xarakaat ak suñuy sakanaat, yëngu tiyeeg yépp, yal na ko Yàlla barkeel. Ñu ngi koy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ci barke borom weer wu tedd wi ñu nekk di Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi nga xam ni la Seydil Hadji Malick waxoon rek moo ci nekk. Amul lenn lu nit mën a am ci yiw wala ci mbaax wala ci leer lu dul ni rek yaa ngi ko amee ci barke ku tedd kooku sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ëllëgit yawmal qiyaam, lu fa waay di yaakaar rek yaa ngi koy amee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu waxoon ni: laa taxrimanna ilahi l yawma ru'yatahu fala yaxiibanna man yarjuka yallah. Yal na Yàlla julli ñi ci moom ak i saxaabaam ak i taabi'unaam ak mbooleem ku soobu ci nahju siraat al mustaqim ila an yarisa Allahu al arda wa man alayha. Ñu dellu siwaate yéen ci suñu jotaayu daara bi ñu dippee Leeru Mag Ñi. Ñu nekkoon ak yéen toujours ci waxtaane kenn koo xam ni waxtaane ko, macha Allahu taala, yaakaar naa ni dana jafe lool, ndax benn nit la koo xam ni, kenn la koo xam ni bi mathabati umma. Xam nga léeg-léeg nit nekk kenn ba pare yore dimension une nation, maanaam nation lëmm lay doon. Boo xoolee yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla dafa wax ni: inna Ibrahima kaana ummatan. Yonent Yàlla Ibrahima nation la woon ci kaw suuf. Waaye kii ñuy waxtaane di Sayyid El Hadji Malick radiyallahu anhu, c'était un homme multidimensionnel, ndax moom côté boo xool rek da nga yaakaar ni côté boobu rek la màcc jëm ca waxtaane ko ca fànn boobu rek doy na, ndax kaana waliyan ca yaakaar naa wilayatuhu nekk na loo xam ni nit ñépp mën nañu ko làmb daj, mën nañu koo xool gis. Buñ ne Seydi Hadji Malick nitu Yàlla la woon, jërul sax ñu koy sharxa. Ca waxtaane nitu Yàlla rek doy na waxtaan, ndax la boroom xam-xam boo xoon ni fa bi zikrihim tatanazzalu rahamaatu, foo ñuy tuddee nitu Yàlla rek yërmande Yàlla daf fay wàcc. Seydi Hadji Malick kenn la woon ci nitu Yàlla yi. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu bokk na ci seede yi mu def ci Seydi Hadji Malick ca xutbaam bu rëy boobu, ba muy wax ba tudd Abu Yazid al Bastaami. Abu Yazid al Bastaami moom nga xam ni ay mbiram yéem na képp kuy gëstu ci wàllum arifaniya. Sëriñ Babacar Sy tudd Abu Yazid al Bastaami, daal ni: ah, kooku nag kenn la ci moroomu Seydi El Hadji Malick. Allahu akbar. Abu Yazid al Bastaami benn jour rek tuubal na lu ëpp 100,000 nit ci ñoo xamante ni ay chrétien lañ woon. Ci benn bis tuubal na leen. Abu Yazid al Bastaami benn bis ay nit doon nañ ko ziyaare si. Bi ñëwee ba ci xabroom, ñuy waxtaan ci seen biir, ku nekk di wax loo xam ci góor gi, ba mu yàgg ñu ni: waaw, góor gi toog ci wet gi moom, ñu ni ko: yow loo xam ci Abu Yazid al Bastaami? Yow gis nañ ni yaa mag ci jotaay bi, ca daan nga yàgg ak moom di ànd ak moom, loo xam ci nitu Yàlla bii ñu seet si tey di ko ziyaara? Góor gi ni tekk ba mu yàgg, mu ni: ah, kii de li ma ci xam mooy li gën a tuuti ci ay martabaam mooy benn bis toog nañ di waxtaan ba mu yàgg, mu ni: man de bu ma génnee àdduna, fu ñu ma suul, nit ku fa ñëw ziyaar si ma, sa yaram araamal na safara. Xam nga wax boobu wax bu rëy la bu naqaree dégg. Ba mu waxee loolu, malgré ña ko doon ziyaar si ni ñu gëmee waliyu bi, Waaye wax ji rëy na ba dépassé leen. Ñu ni ko ah, waaye kii moom li mu wax ndax rëy ëpp tam, xanaa fàttewul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu doon dund ak moom ku mel ni Abu Lahab. Waxuma la ziyaari yonent bi, waaye daan na gis yonent bi ca Yàlla nee na tabbat yada abi lahabin wa tabb. Kon moom nan la mën a waxee lii? Góor gi ni leen ah, ba mu ko waxee laaj nañ ko laaj bu mel ni bi ngeen ñu laaj, waaye dafa wax ni Abu Lahab mësta gis yonent bi. Ñu ko déet, waaye Abu Lahab mësul gis yonent bi? Ni wallaay mësul gis yonent bi. Ñu ni ko li nga wax foo ko teg? Mu ne Abu Lahab ka mu doon gis du Muhammadun rasulullah, waaye ka mu doon gis mooy Muhammad ibnu Abdullah. Ca shattaana ma baynahuma, ñaar yooyu bokkuñu, ca bari nañu leen di jaawale. Muhammad doomu Abdallah, am na ñoo xam ne bët boobu la ñuy xool yonent bi. Qaalu innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya. Am na ñoo xam ne boo waxee rek ñu ni Muhammad nit la, ndax Muhammad ibnu Abdallah la ñu gis. Waaye Muhammad rasulullah nag, képp ku ko gis sa yaram xaraamal na safara. Muhammadun rasulullah, képp ku ko gis sa yaram xaraamal na safara, ndax loolu du lu bët di gis, aynul basira basar, walakin aynul basira, bëtu xol a koy gis. Moo tax silmaxa terewut a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ami bët taxut a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni silmax terewul a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëtu xol a koy gis, waaye am ay bët taxut a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Babacar Sy, Abu Yazid al Bastami moomu la wax ni ci moroomu Seydi El Hadji Malick la bokk. Kon Seydi El Hadji Malick nan la toll ci wàllu wilaaya? Kenn xamul nu mu toll. Waaye gis nga wilaayam boobu, Serigne Cheikh nee na li wilaayam di rëy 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 moom Seydi El Hadji Malick, ara malikan fii sultatin maa jalalihi. Xasidaam bu yéema boobu mu way Seydi El Hadji Malick, dafa wax ni Seydi El Hadji Malick li muy am ñaari pouvoir yi nga xam ne nitu yàlla yi dañuy dund ba dee benn lañ ci am ba pare tukkal ci àdduna, muy sultatul jalal ak sultatul ajz. Serigne Cheikh nee na waxuma la am ci benn, waaye Seydi Hadji Malick ñaar yëpp la boole woon. Waaye li ci gën a yéeme, nee na gis nga ñaari sul pouvoir yooyu li muy doy waar, Seydi Hadji Malick dund naa ak moom ba génn àdduna mosu cee jëfandikoo benn. Est-ce que xam nga lan mooy sultatul jalal? Sultatul jalal martaba la boo xam ne bu ci nit àggee ci wilaaya, da ngay dem ba lépp lu la gis daf lay ragal. Waaw, maanaam yow da ngay am pouvoir boo xam ne gaynde sax ak la muy rëy rëy ak la muy raglu raglu, bu la gisoon daf lay ragal yow. Mooy sultatul jalal. Mais sultatul ajizi mooy nga àgg ci dimension foo xam ne yow boo gisoon sànq lañ buy dox sax da nga koy ragal. Xam nga ñaari martaba la yoo xam ne yu xaw a doy waar la, te nitu yàlla yi buñ ci àggee dañ koy faral di jëfandikoo. Serigne Cheikh nee na wilayatuhu tabqa bikran mada dahri. Ci Serigne Babacar ko njëkk a wax, nee na Seydi Hadji Malick wilayaam ba muy génn àdduna jànq la deeyaale. Mi ngi mel ni jigéen bu masul sëy, nga xam ne xamul luy sëy, ba muy dee ñu ni diw de ba muy génn àdduna jànq la. Serigne Cheikh nee na Seydi Hadji Malick ba muy génn àdduna wilaayaam jànq la génnaale àdduna, ndax mosu koo jëfandikoo. Walakinahu tastaamilul aqla daiman. Yonent bi sala Seydi Hadji Malick, Serigne Cheikh nee na xelam mu rafet la tërale lépp lu mu tëral, lu mu réussir ci xam-xam la ko réussir, waaye réussir ko ci wilaaya. Kon wilaayam kenn xamul lu mu toll. Moo tax daan nay corriger dit képp ku daan ñëw rek di jëfandikoo wilaaya ci kanamam, Seydi Hadji Malick corriger na la. Laajal nitu yàlla yi ko waroon yëpp. Mas naa leen fi nettali, yaakaar naa góor googu ñuy wax Abdul Karim Babali. Abdul Karim Babali nitu lasraar la woon. Daf daan def ay kéemaan yoo xam ni boo toogee ci jotaayam rek mu jommal la. Xam nga Sénégal ñoom ndeysaan ñi ngi toppee nitu yàlla ci ay miracle. Waaw, ku la ëpp ay miracle rek ndeysaan kooku lañ jàpp ni moo ëpp doole. Mais gis nga tariqa cheikh, dañuy wax ni ki ci gën a doyadi mooy ki ciy wane ay xar baax. Loolu bokkul ci tariqa bi. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu gis góor gi muy def ay kéemaan suba, kéemaan ngoon, nit ñi di yéemu. Benn bés mu woo ko mu ñëw, mu ne ko waaw Cerno Babali, yow dégg naa nitu lasraar nga de. Waaw, boo demee ci Ifhamul Munkiril Jaani, ay waay mbokk yi, damay faral di wax toujours dem leen jàng Ifhamul Munkiril Jaani. Seydi Hadji Malick laata moo génn àdduna bindal nañu ñaari téere, bàyyil ñu ko fi. Benn téere bi mu tuddee ko Kifaayatu Raaxibiin. Maa ngi doon wax ca émission Asiya yi ba mani leen Kifaayatu Raaxibiin ci xeetu xam-xam ya fa Maodo dajale jéggi na dayo. Lu ëpp 400 boroomi xam-xam tudd na ko ca téere ba.
Tudd na fa lu ëpp 200 aaya alquran ak 50, 200 xadis yu topp. La fa dajale ci xeetu xam-xam kenn xamul nu mu toll, ngir ñagee ko sharia ba ku nar a dal ci kaw sharia bi, Kifaayatu Raaxibiina moo lay baare doo àgg. Ñaareelu téere ba mu tuddee ko Ifhaamul Munkir Aljaani. Xoolal turu téere bi ni mu doy waar. Ifhaam mooy wedamal, maanaam ku doon bari wax nga ñëw tëj gémmañam, mooy ifhaam. Al munkir mooy kuy contre, aljaani mooy kuy dëng, maanaam nit ku dëng di contre tariqa bi. Seydi Hadji Malick nee na téere bi mooy tëj sa gémmañ, Ifhaamul Munkir aljaani. Gis nga boo demee ci téere boobu, wallahi bu ñu ko jàngoon xam li nekk ci Ifhaamul Munkir aljaani, lu jamono dëng, lu mu doy waar doy waar, du la fëkk, du la yóbbu. Lii xew nii yépp dara du la ci déranger. Parce que damay wax, faral di wax toujours, boo jàngee Ifhaamul Munkirul Jaani, même ki sant si su melee nu mu wërte mel, Ifhaamul Munkirul Jaani moo naan la kii ba ko ca nga jopp ca siraatul mustaqim. Seydi Hadji Malick mooy dellu siwaat jàngal. Wallahi alazim, même boo santee si ca meloo ni nga war a mel, Ifhaamul Munkirul Jaani boo ko jàngee, Seydi Hadji Malick moo naan la ah waaye kii bàyyi ko ca nga dem jàngi tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Waaw, Abu Lahab bàyyi yonent bi la, yonent bi la de, bàyyi yonent bi la de. Yàlla nee na ëllëg yawmal qiyaam kenn du ko jiitu safara. Xanaa jàngoo leen daraba allahu mathalan imraata nuuxin wa imraata luut? Nit ñi xanaa jàngatuñ sharia, xanaa jàngatuñ alquran? Yàlla nee na ëllëg yawmal qiyaam boo demee safara, ña fay jiitu, kenn ki jabaru yonent yàlla Luut la, keneen ki jabaru yonent yàlla Nuux la, kenn ki doomu yonent yàlla Nuux. Doomu yonent sax yàlla nee na day dem safara. Kon mbir yi du ci askan, waaye mbir yi ci istiqaama la. Seydi Hadji Malick dafa wax ni tatlub kulla yawmin il karama alam yaku min qabliha istiqaama. Seydi Hadji Malick nee na waaye yow ki fi nekk naan la ay miracle, di la wan ni moom day fanaani ca aras di dem ak a ñëw, Seydi Hadji Malick nee na loolu am na lu ko ëpp solo. Lan la? Mu ni fexeel ba am istiqaama, ndax istiqaamatu mooy aynul karaama. Moo tax Ifhaamul Munkirul Jaani loolu la fa Maodo jàngale, wax nitu tariqa nan lay mel, wax tariqatul ahmadiyatu tijaani mooy istiqaama. Rabba bila xalwatin asxaabahu alanan hatta staqaamu fa yaa lallahi man xaahu. Sëriñ Babacar Sy nee na ci ñaar yi ci la cheikh yare ay taalibeem ba foo leen gis naw leen ci jikko, foo leen gis naw leen ci comportement, foo leen gis doo laajte ndax taalibe cheikh la wala du taalibe cheikh. Ca mooy bi himmatin aw bi xaalin xaada tarbiyatan ni'mal murabbi muribbul xaq yardaahu. Kon nag loolu mooy li nga xam ni Seydi Hadji Malick ci wàllu wilaaya ndokk noonu la doon dundee. Mu wax góor gi ni ko yow lan nga xam ci wàllu wilaaya, lan nga man ci wàllu lasraar? Ma ne téere boobu Maodo dafa wax ni bari na ku naan moom boroomu xam-xamu asraar la. Maodo ni déedéet, siin bi buñ ko def siin bu wow, nañ ko def siin su tooy. Asraar, siin bu wow bi buñ ko changé def ko siin bu tooy, xam nga lu muy firi? Ashraar. Waaw, yéenay gëm gëstu ji nag, ashraar ak asraar lan moo leen wutale? Maodo nee na bari na ku naan asraar la yor, waaye ashraar la yor. Mu ni bari na ku naan baatin la yor, fekk baatil la yor. Waaw, loolu yëpp Seydi Hadji Malick jàngale na ko ca Ifhamul Munkirul Jaani. Waa ji ndeysaan ca kéemaanam ye mu jël dugub daal di mu daal di jël xaatimam, bind xaatim rek. Moom góor gi baabali daal ni ko Maodo xoolal garab gële. Mu xool garab gi mu naat lool, mu def xaatim bi rek garab ga woo koŋ. Seydi Hadji Malick ni ko ah yow li nga def kéemaane na lii nga man. Mu ni ko waaw waaw, boo bëggee sax ma def leneen. Maodo ni ko déedéet, jaru ko, waaye lii nga def xaatim bi laa bëggoon ñu def ci leneen. Góor gi ni ko ndax danga cee mën a def leneen? Mu ne ko waaw waaw, jëlal xaraf bii rek nga changé ko def ko fii, jël beneen bii nga changé ko def kii, nga jël dugub jox ma. Góor gi daal di jël xaraf ya changé ko na mu ko waxee, jël dugub jox ko. Seydi Hadji Malick gas ci biir xaatim bi, dugal ci dugub, pepp mi daal di sax ci saasi, màgg ci saase, ñor ci saasi. Seydi Hadji Malick jël loxoom bu tedd ba teg ci dugub ja, melaat na meloon, suuf sa melaat na meloon. Mu ni xool góor gi ni ko ah abdal karimi ida rumta al karamata kun murdil karimi tanal ma chita min dafari inna rida fi rida ya abdu fastamian naw al wasiyati fi isgaai muddakiri. Mu ni ko gis nga góor gi, bàyyil sa caaxaan yi, soo bëggee karaama. Mu ni ko fexeel ba am istiqaama. Waaw, mu ni ko gis nga istiqaama mooy aynul karaama.
Soo bëggee am karaama rek, fexeel ba am istiqaama. Li ngay def fii yëpp ay caaxaan, parce que loo def ci fànn bii rek, ku gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, mën na ko. Waaw, loo def ci fànn boobu, ku gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, mën na ko. Waaye li jafe ñëpp nag mooy istiqaama. Wallahi, moo tax Seydi Hadji Malick foofu la rawee yëpp. Kon fànn bu njëkk bi nga xam ne mën nañ ci qualifier Maodo, waxtaanee ko, mooy ñu waxtaanee Maodo en tant que nitu Yàlla. Ca loolu dinañ ci ñëw incha Allah, ay waxtaan yu baree bare bari. Seydi Hadji Malick en tant que wali, loolu rek doy na waxtaan. Kon nag tabaarakallahu, loolu toujours ñi ngi nekk rek ci waajal dugg ci waxtaanu Seydi Hadji Malick, parce que ba léegi duggagun ci waxtaan bi. Xam naa suñu technicien bi mi ngi wax ni li ñu amoon ci waxtu jeex na. Ñi ngi ñaan Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñu min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana, wa mimman ida du'u ila Allahi yulabbuun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم.